Yow yaa comme ni soo feel like pour maye deret rek, moom mun ngaa ñëw pour maye deret, loolu du fekk lu du affect sa benn health. Ba pare lu ma bëgg a suma last kaddu, maa ngi urge everybody, comme maa ngi wax ku nekk mu ñëw. Man mii dama lay maye deret man every time, every 3 months man dama lay maye deret. Dama lay save life. Ñeneen ñi dañoo dem ñu need blood, man suma maay sacrifice may leen blood. Waaw, man mi suma boppa dama lay maye deret te xoolal maa ngi healthy. Mun na 15 years maa ngi maye deret. Te xam nga loolu, xam nga 15 years du benn fan du, waaw. Man every 3 months damaa maye deret. Pare maa ngi urge everybody, maye deret dara nekku si. Pare nekku ne soo mayee deret da ngaa dee oo leneen, da ngaa ku tuuti du maye deret, ku rëy du maye deret.
Waaw, yooyu beneen problème la tamit.
Ba pare tam maye deret si boppam sax am na yu bëri yu ñoo check si yow, moo nekk ne it's very important pour, because di moo nga maye deret la dañoo check lu bëri si yow, because sa consent first dañ laa laaj ne yow nangu nga. Pare nangu na ne suñ soo mayee ni nga ni am pour check si different type of feebar yi nga am si sa yaram bi, muy HIV, hepatitis, syphilis test, so many tests, because deret bu ñoo mayee fa ñu screen ko seen baax na pour ñu jox ko patient bi ko ku wérut nga lu war ko jox lu xamee wérut moo nekk yaa ngi lor Te dañ dee make sure ne ñu check deret bi properly, dañ dee make sure check ko properly pour bu mu lor na ko kuñ koo jox.
Yaa ngi ko rey.
But it's very important tam pour yow tam loolu suñ ko defee da nga day feel happy ne man suma deret man am safe, because dem naa ba mun a maye nit deret, mun naa man suma yaram am benn jàngoro. Te loolu mun na laa tax tam nga gën a fànqa lu bëri comme sa àdduna daal, li nga mën a comme li nga ne comme sa health state nga xam kaw nga xam ko dafa laa xel tam si lu bëree bëri daal yu demee noonu. Ñun ñëpp génn, amul jigéen amul góor, ñu ñëw maye deret, maye deret dara nekku si.
Dara nekku si.
Waaw, man mi damaa maye deret.
Jërëjëf.
I am convinced.
Bon, Thiaré dina dem maye ji tey.
Suma maas gi man dama ragal ñe musuma maye deret, waaye but I am convinced. Su soobee Yàlla.
Man mos naa ko def benn yoon nag. Time boobu noonu balaa ngeen doon ñëw Jammeh Foundation, lopitaani Banjul. Time ñoom Mr Ndiaye ndeysaan, yal na ko suuf seede, waaw. Mos naa donate benn yoon, since then naa donate ma, waaw.
Kon jërëjëf, Khalifa Kelefa Secka.
Kelefa Secka.
Waaw, lii rek lañ soxla, ku ñëw emphasize ñu to the point bi. Ñi nga xam ne ñuy seetaan ñu jàngee si lu bari, jëriñoo ko. Fi mu nekk, ñi nga xam ne ñu ngi doon ragal pour di donate blood, xam nga convince nga leen. Programme bi suñ ko seetaanee nañ si jàng. Mooy jàmm ngeen fanaan rek.
Ba pare Awa, yaa ngi wax ne docteur yi mbedda yi fu mu nekk nii, Xam naa ne seen report yi gars yi day joxe, this time dinañ ko éditaat bu baax balaa ñu ko joxe.
docteur yi mbedda yi dafa am.
Kon nag jàmm ngeen fanaan daal mu ngi nii daal.
Waaw, ok, pare man suma last kaddu tam pour maa ngi nuyu suma boss tam, Kéba Mané, di nuyu suñu administrateur bi tam, Sista Fanta, nuyu sista in charge ak suma waay laab, suma xale yi fa nekk yëpp, maa ngi leen di nuyu ku nekk ak suma jabar tam maa ngi ko nuyu tam si turam santam.
Waaw, dégg naa nag sa jabaram moom suy am doom moom moo dee dem.
Maa dee dem, waaw.
Bés boobu noonu moom daal moom moo dee nekk noos bi.
Waaw, stand by, waaw.
Solo.
Ñu ngi nii, jërëjëf.
Jërëjëf, thank you so much.
Ñu ne ko am ku du lakka.
Waaw de.
Waaw.
Thank you so much. Ki nga xam ne rek mooy Kelefa Secka, jógee fële ca Jammeh Foundation for Peace. Thank you.
Laal leen bu nekk bu leen laal flow killer, ku laal flow killer xam ne laal nga flow killer, ku laal flow killer si lay xam ne ak si nga. It's your boy flow killer, I am the flow killer.
Suñ jógee ci ki nga xam ne rek mooy Kelefa Secka, bàyyee ko fële ca Jammeh Foundation for Peace, dañoo xuus jàlla ci li nga xam ne rek mooy togga bi, cooking of the week.
Waay.
Dañ koo bàyyee Ramatulaay Jallow. Ramatulaay, lu waañ bi wax tey?
Laaj balaa maa wax waañ bi sax, man maa ngi nii di panket dugub, lu health la. Eewu suba nga lekk panket dugub, amul diw bu bari. Gis ngeen, ba pare healthy na, dugub la. Dafa oyof.
Dugub moom lu baax la.
Waaw, dafa oyof. Waaw, mun nga koo naan ak tii, kenkili baa sax. Waaw, boole ko mbor mbor nga naan ko ak lii, jarul sax nga def meew a wax lii dugub la.
Wax ndeysaan, wax nga kinkiliba rek suma xel nekk si.
Waaw, man am naa ne Waaw, yow yaa suma doom bi yéen a em moom.
Mbor mbor, mbor mbor ma gën a neex nag. Kinkiliba moom dafa xaw a weex si man, waaye mbor mbor.
Waaye nag su ko jaxasee dafa baax.
Ñaar yëpp.
Waaw, nga jaxas ko rek, def ko tii, def ko sukkur bu tuuti nga naan. Waaw. Li ñu waañ bi def bés boobu. Yéen a mbuute.
Pour boo yónni ci waañ
Yéen ñuy seetaan keroog Fatoumatta Simaha dem na defal ñu li nga xam ne mooy fish pancake, mooy Eric Mané. Fish pancake bi jël na lii muy lady fish.
Man musuma dégg fish pancake.
Awa, yaa fa waroon a nekk.
Man pancake laa
Keroog dama caalit waaye saraxule ah. Fatoumatta Simaha ñoom ñoo tooga de, waaye nga bu mu paree dafa daw ak assiette bi si biir cabinet bi, mu ne Maramo bi bokkaatuloo. Ma ne ko naa ko def si behind the scenes New Year's Eve inshallah. Liñ def mooy ne Eric dafa jël fish, lady fish, filet bi, mu raxas ko ba mu set, def ko poobar tuuti, def ko xorom, ba pare jël liñoŋ, liñoŋ ngi soose bii nii Xonxa bu ndaw bi. Mu xar ko ñaar rek, jëlee fi def ko si sujeer bu ndaw, def fa ndox, ndox bu em rek. Xam nga gars yi dañ steam, waaye bii dafa mel ni daf ko doon xaw a baxal tuuti. Mu ne pour liñoŋ bi ak poobar bi ak xorom bi dugal si jën bi. Bu mu defee loolu ba pare, jën bi may ko 10 minutes mu ñor, mu génnee ko, mu jël ko, tojat tojat ko nag bem nooy, jël li nga xam ne mooy
Ba boole jën bi ak liñoŋ bi yëpp tojat tojat ko?
Déedéet, liñoŋ bi moom daf ko bàyyi rek pour mu baax. Xam nga liñoŋ soo ko dee baxal daf dee génna, daf dee see. So loolu la jël rek, loolu cafka boobu dafa dugal si jën bi, understand nga? So mu jël ko nag def ko si boolam, tojat jën bi bem nooy, def si nen, bati ko, jël bread crumbs, waaw, def ko si, defaat poobar tuuti rek ak xorom. Mu ne moom bëggul yeneen saf-safale parce que xamul naka lañ ko defaree. So Eric moom noonu la dee toogee, loolu la jël defar di ko bati nag, moo Fatoumatta Simaha bati ko ba mu jàppante, jël ko nag def ko into shape, ay star shape ak ay heart shape ak waaye keroog foofu neex na. Ñu dem rek doxantu seetaan kii nga xam ne mooy Eric Mané ak Fatoumatta Simaha.
Laal leen bu nekk bu leen laal Pro Killa, ku laal Pro Killa xam ne laal nga Flow Killa, ku laal Flow Killa si lay xam ne ak singa. So boy Pro Killa, I am the Flow Killa.
Jërëjëf Ramatulaay, ba léegi rek ci ndéwo bi. Eric nag, tey nag lan la ñoo def ndéwo?
Fish cake la ñoo defar. Fish cake. And then ndékki bu duuf la. Diis na. And it's healthy. Waaw, cake boobu lañ leen amal.
Ñun nag, ñun Saraxule ñami sukur rek lañ xam, mooy mono. Soo tey nag ñami xorom la ñoo ndéwoyee.
Waaw, dina am tuuti xorom.
Xorom.
Ok, so fu mu nekk nii am Jën baa ngi nii.
jën bi.
Mun nga ko season and then
Lii mooy jën bi daanaka.
Waaw.
Jën bi.
Mun nga am any type of fish boo am is fine. Waaw. Jën boo am rek is fine.
Fine, waaw.
Waaw.
Dañ koo seasoné lan? Xorom ak poobar bi, waaw.
As usual.
As usual. So li nga xam ne mooy poobar, siif ko si. Def after ñu def benn iodized salt. Comme niñ ko waxee rek, xorom dafa am solo ci yaram bi bu baax a baax. Sakaatuma xorom bu am iodine.
Yeah, it's very good.
Léegi nag su baxee ba bax a bax, naka la nag? Dañ ko seet ba mu ñor.
Waaw, dangaa seet ndax ñor na. Su jën bi ñoree, nañ ko seppi. Suñ ko seppee, ñu bàyyi ko mu sedda. Waaw. And then ñu commencé, ñu start mixture bi, mix with breadcrumbs, egg, and then after then óor ñu ne dough bi baax na, mixture bi baax na, then mun nga ko am def with your scoop. Soo amutee scoop, mun nga ko def a nice form, and then nga dugal ko into the flour and then to egg, and then nga defaat ko si breadcrumbs bi, then nga fry ko. Then yeah, foofu la ñoo def ne fu mu nekk nii, foofu ñu ngi ñëw check ndax affaire si ñor na.
And then Eric nag, ban façon jën nga use nii?
Maa ngi use lady fish, but mun ngaa use any kind of fish.
Jën.
La bu dee
Ndawal nag, yàpp nag?
Yàpp tamit mun ngaa génnee feneen. Waaw. The same process mun nga koo defee.
Defee noonu.
Waaw, mun nga koo defee noonu.
Waaw. Waaw. Léegi nag du ñu def dara rek, ñu seppi li nga xam ne mooy jën bi, seet ndax ñor na.
Ñor na, waaw.
Ñor na de, xam nga jën dafa oyof. Bu baxee rek ñor na. Xanaa daanaka rek ñu xaar ko ba tuuti rek, wala ñu génne ko.
Des na ñu xaar tuuti.
Ñu xaar tuuti.
Waaw.
Daanaka nga ne baax na 10 minutes. Man koo seppi, ñor na.
Waaw. Nekk nii mun nañ koo bàyyi mu sedda.
Waaw.
Yep. And then ñu am steam bi tuuti rek, just not too much. Boobu mu nekk, yeah, mun nañ ko boil medium. Su ko defee nga ko dina mun a accompagner ak
Bu ko defee li génne.
Waaw, mun nañu, waaw, génne, mun ngaa fay ñu jël beneen Beneen ndox, waaw.
ndox. Am daanaka nga ne ma def si li nga xam ne mooy mixed vegetables.
Waaw.
Ma léegi ma sotti ko fa, ndax dama koo seppi?
Waaw, mun ngaa seppi nga def ko fa, ma add fa small radish bi tuuti, bàyyi ko ba mu baax ba mu ñor, ma teg ko aside. Mun nga koo bañ a ñaaka ubbi sax, moom na la óor ne baax na ba ñor. Then nga bàyyi ko mu sedda, ndox bi nga def si tuuti rek, benn kuddu sukur. Nga di ko naan, baax na si soj, ba pare dina faj yu bari tamit si yaram.
Waaw. Mixed vegetables lay def foofu.